Safar, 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 safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru. Falaaxi bi kawni abda rabbi xadimahu ajibun bihi li jaada muxnin an nafar. Raditu an almawla wa an xayri xalqihi alayhi salaama man loo ëbtu bi zafaru. Salaatan wa tasliman maa albishri sarmadan ala man bihi mukthi maa al amni wal busharu. Firaari bil muxtaari min qablu qaada li mukuutan wa tabsiran lada al jinni wal basharu. Rafa'tu sukuran ba'da hamdin muxalladin li baaqin maxaadir alladi xaadahu alqadaru. Salaatu alladi ad'u abdan lahu.
Aoudu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi gurri almayamin wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din. Wa bi kalaami si sudur alqawmi almuminina mughniyan an lawmi. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaatee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mbokk yi, amaat na mbégte lool toog ak Sëriñ Afiya Ñang, fas yéene siq ak moom waxtaan wu am solo te mu jëm ci bis bu tedd bu sell bii nga xam ne mooy màggalu Tuuba, di 18 ci weeru safar. Ñu fas yéene ànd ak moom nag ci jàngat ak waxtaane tukkib géej gi, incha allahu taala, ci ñaari tomb yi nga xam ne moom lañ fas yéene tënk waxtaan wi, mooy sababu zahir si ak sababu batin bi. Kon mbokk yi, ni may def rek mooy damay jox Sëriñ Afiya, su ko defee mu nuyoo, su nuyoo ba noppi ñu daal di ànd ak moom mu baa saratan ci mu fas yéene noo waxtaanal ci tukkib géej gi, waaye rawatina ci ñaari tomb yooyu, muy sababu zahir si ak sababu batin bi. Kon mbokk yi, ma bàyyi leen ak sëñ bi, incha allah, mu nuyoo ak yéen, waaye tàmbalee ak yéen ak waxtaan, incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin altahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, ñu leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Di nuyu baax ak ndokkeel ak ziyaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy dañuy xoole jëmmi sëriñ bi ci kaw suuf, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool ci sunu kanam te wéral ko te kattanal ko ba mboolem li mu yéene ci ay naal ak li mu fa bëgg a yóbbu liggéey bi mu yóbbu ko fa ci anam gu koy njort te ñu ànd ko moom. Di nuyu baax sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Chouaïbou, di ko ndokkeel moom it ci weeru tedd wi, di ko ziyaar, di am mbégte ci taxawaayam ci teete yee taalibe yi ak taxawu leen ak taxawal lislaam ak yoon wi fépp foo xam ne rek bëtam xonq na muy ca def kem kattanam. Ñu koy ndokkeel bu baax, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ñoom la àndal liggéey bi ci jumtukaay bi nga xam ne daara la. Di nuyu bokki jullit yëpp kon ak bokki taalibe yëpp ak bokki réew mépp. Ni ñu ko waxee, ñu fas yéene dugg ak yéen ci as waxtaan su aju ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy 18 ci weeru safar, di bis bi nga xamee ci la sëriñ bi jóge woon këram ca Mbàkke Baari ci atum 1313 ci gàddaay gi, dëppoo woon ak 10 fan ci weeru août ci 1895, ngir dem Ndar, ngir jaare fa dem ci tukkib géej gi. Tukkib géej gi nag dafa nekk loo xam ne lu yaatoo yaatu la, Làmboo ay xew-xew yu baree bari ak i maanaa, ñu man cee jànge ay bind yu baree baree bari, waaye itam man cee nafare xame ci lu bari ci ay fànn ci dunduk sëriñ bi. Moo tax nag ci biir tukki bi kon day yaatu lool, dees ko mën a jëlandoo ci benn jotaay, faaw danga ci jukki aslëf rek, bu ñeneen di koy jukki ci aslëf ba muy mën a mat. Liñ ci bëgg a jukki tey ji nag mooy tukki bi ci boppam rek, li ko waral, sabab yi ko waral. Xam nga sunu borom subhaanahu wa taala lépp lu muy def da koy lëkkale ak i sabab. Da koy jaarale, da koy lëkkale ak i sabab. Bu ko defee sabab yooyee mooy ànd ak jëf ja mu daal di amal la muy amal. Noonu la baaxoo doxee jaam ñi. Bu amee nag yoon woo xam ne ma ngay jëf loo xam ne àndut ak sabab ya, su boobaa loolu la ñuy tuddee xar baax. Kon sabab yooyu nga xam ne moom lépp lu suñu borom def da koy lëkkale ak sabab. Am léeg-léeg mu am ay sabab yu feeñ, léeg-léeg mu am ay sabab yu nëbbu. Tukkib géej gi daa bokk ci dogal yi nga xam ne suñu borom mu koy dogal, am na sabab yu mu ko lëkkaleel yu feeñ ak yoo xam ne yu nëbbu la. Sabab yu feeñ yi yu bari la. Waaye balañ cee ñëw dañuy xam ne rek jëmmi sëriñ bi ba mu tàmbalee, bi mu amee ndigal ci boroomam ci yeesal diine ji ak xettali jaam ñi, jàngal leen, yar leen, jëmale leen ci seen boroom ci atum 1301, muy ama assasine, ca Mbàkke Kajoor, ba mu tàmbali fa, ba mu yëgle xabaar bi, ba ñuy jaayante moom, jaayante ak moom, mu tàmbalee liggéey ba foofa, jóge fa ànd ak taalibe ñëw Mbàkke Bawol, ba sanc Daaru Salaam, ba ñëw ba sanc Tuuba, ba nga xam ne kon am na 10 at daal ak ñaar ci liggéey bi. Ci la amee nag ay sabab yu am yu war a tax mu jóge Tuuba ñëw Mbàkke Baari. Sabab yooyu am na yu feeñ, am na yu nëbbu. Waaye nag fekk na ci jamono jooju woote bi siiw na ba ñu baree bari dugg ci biir, ñu bari ñëw ci sëriñ bi, wuyu si ko, jébbal ko seen bopp, bàyyee ko ko, mu leen di tarbiya. Mbooloo mu bari mu tarbiya leen ba noppi ci ñoom, ba yebal leen ci ay gox ñu yaatal liggéey bi, woote bi lislaam bi. Loolu nag daal nay jur ab yëngu bu mag a mag ci biir réew mi, boo xam ne am na ñoo xam ne loolu xaw na leen a xatal, yëngal na seeni xol ci ay fiiraange ak yeneen yu xeetoog moom. Am ñoo xam tam gis nañ ci ne mi ngi menacé seeni intérêt. Am ñu ci bari nag daal di tàmbali jéem a jël seeni matuwaay ngir daal lii moom bu mu sori wala bu mu yàgg fa mu jëm. Léegi rek, waaye saa bis bu set rek mbooloo mi di gën a bari, Pastef yi di gën a yokku, turu sëñ bi di gën a yëkkatiku. Ba bi mu demee Mbàkke Baari nag, mu àgg fu kawe, mbooloo mi ko topp bari lool, te am ci seen biir ñoo xam ne ñu ngi àndoon ak buuri ceddo yi, doon xeex ak tubaab bi. Ba tubaab bi not leen, ñu bari ci ñoom nag dikk dugg ci biir mbooloom sëriñ bi, nekk ay taalibe. Am ci ñoo xam ne sax dañoo ay kilifa yu mag lañu woon ci nguuru ceddo ga, daan ci taxawee ay taxawaay ci wàllu xeex ak yooyu demee noonu. Kilifa ay doomi soxna yu baree bari itam nekk ci biir woote bi. Mu nekk daal woote boo xam ne boo xoolee mbooloo mi ci nekk, bariwaay bi ak qualité bi, mën naa tiital koo xam ne daal bokkuloog moom jëmuwaay. Loolu nag, jëmmi loolu rek, maanaam bariwaayu mbooloo moomu ak déggal gi ñu déggal sëriñ bi, nga xam ne bu leen fu mu joxañ ñu dagg, bu leen ne jóg leen ñu jóg, bu leen ne toog leen ñu toog, bu leen xuus loon géej sax ñu xuus ko. Loolu tiitaloon na tubaab yi. Ba tax na lu ñu leen ci wax rek mën nañ ko daal di gëm, ndax bariwaayu mbooloo mi ak Pastef bi nga xam ne moom la ñu àndal. Kon tiitaange jooju nga xam ne tubaab yi amoon nañ ko ci mbooloo mi topp sëriñ bi, bariwaay bi ak doole jeeg déggal gi, loola nekkoon na sabab soo xam ne taxoon na lépp lu ñu leen wax ci moom rek ci xeeti jaxasee ki rambaaj day yomb a gëm. Loolu benn sabab la. Bokk na ci sabab yi itam, am na ñoo xam ne ñoom ci ñi àndoon ak tubaab yi, ci tubaab yi ci seen bopp rek, am na ci ñoo xam ne dañoo gisoon ne sëriñ bi buñ ko bàyyee ci lii muy liggéey ak doole ji mu am, lislaam bi dana fi dëgër dëgëraay boo xam ne kenn dootul mën a not réew mi, te nit ñi itam kenn du leen mën a jëmale fi nga xam ne fa la tubaab yi bëgg ñu jëm fa. Moo tax ñoom ñu gisoon ne kii moom dañoo war a daal di taxaw ci ay mbiram, daal di koy gàllankoor balaa sori. Tubaab ba ñuy wax Leclerc, loolu gis-gisam la woon. Ba tax na lu jiitu sax 1895 ba ñuy woolu sëriñ bi, fekkoon na moom njëkkoon naa wax ay kilifaam, te boobu moom directeur des affaires politiques la ñu ko daan tuddee, ne leen kii yëngu sëriñ bi nañ ci teel a wax, fexe ko gàllankoor te moom ci boppam ñu génn ko réew mi balaa ëppi loxo. Waaye ay kilifaam gisuñu woon loolu, ndax jàppoon nañ ne ginnaaw sëriñ bi moom tooñul kenn, gàllankooru dara ci doxinu réew mi, andiwul trouble public, jalgati ñi mu ànd ak moom kenn jalgatewu ci alal kenn, kenn tooñul, kooku kenn amul aw lay woo mën a sukkandiku ba naan danga koy gàllankoor mbaa danga koy jàpp. Am na sax ay pexe yu ñu doon jéem ba ab yëngu amoon ci diggante sëriñ yenn taalibe yi ak maanaam cheikh si, yenn cheikh yi ak ceddo ya ñu dëkkal, waaye lijjanti woon nañ ko ba loola tegewaat ci yoon, ba tubaab yi joxe ndigal wax ceddo yi nga xam ne ñoom lañ faloon ñu nekk ci seen diggante ak nit ñi, ne leen sëriñ bi nañ ko bàyyi ak njabootam, di fekk ñu ngi nangoo tënku ci ordre bi, maanaam buñ fay laajee impôt ñu fay, te tooñuñu kenn, su boobaa nañ leen bàyyi ñu wéyal seen liggéey. Loolu ci ay 1890, 91 yu mel noonu amoon na. Kooku nag taxawaayam boobu noonu day nga xam ne moom gëm-gëmam la woon, dafa taxoon mu jàpp ca rek fas yéene saa yu amee occasion rek dana fexe ba xalaat boobu moom ñu wéyal ko. Kooku itam ma nga doon taxaw taxawaay boo xam ne bokk ci sabab yi tax yi feeñ te bokk ci li waral tukkib géej gi. Am ñoo xam ne ñoom dañoo amoon bëgg-bëgg, seen dañoo amoon calendrier, amoon bëgg-bëgg ci seen carrière bopp, ñoo xam ne ñoo bëggoon a falu ci ay gox ci biir réew mi. Ñu ne nañ defi pexe laxas ko ci sëriñ bi, bu ko defee ba barab ba nga xam fa la ñu bëgg a faloo mën a jàpp ni bu pexee sottee ñoo ña fa nekkoon mën faa jóge, ñoom ñu wuutu leen foofa. Ka nga xam ne moom mooy ndeyi mbilli gi, nga xam ne moo bindoon bataaxel jëmee ko ci tubaab bi, adressé ko tubaab bi, def ko ci turu Samba Lawbe ak turu sëñ bi, wane ne bind ko ci turu Samba Lawbe, daal di ko wax ne Samba Lawbe daal di wax ne tubaab bi yow man ak sëñ Bamba ñu ngi waaj jógee jóg fas yéene dal ci sa kaw, te bis bu ñu dalee ci sa kaw da nga xam ne nangam ak nangam ak nangam. Daal di koy def ci en-tête Samba Lawbe, daal di koy signé. Am na borom xam-xam ak kilifa yi wax ne booba moom lam ci jublu woon mooy daa bëggoon bu Samba Lawbe fa mu nekkoon ca Jolof ñu fal ko fa, bu ko jaxasee tubaab bi bañ jëlee ko fa, su boobaa moom ñu mën koo fal mu remplacer ko. Kon am na ñoo xam ne dañoo amoon calendrier politique boo xam ne jàppoon nañ ne yëngub sëñ mën nañ ko ca jaare ba mën koo sottal. Am ñoo xam ne ñoom kiñaan rek ak fiiraange moo leen jàpp, ni Yàlla def sëriñ bi neexu leen, te bu ñu sañoon itam mu daal di gàllankooru, noonu ko sëriñ bi waxee rek ci Masaalikul Jinaan, di wax naan isil xasuudu Laysa santifaa'i bi fadli man asara bi tibaa'i wala yasruhu man asma siwa halaakihi bila tawaani. Loolu moom moo am. Maanaam ko iñaan moom day doon koo xam waxtu wu nekk bu sañoon ka mu iñaane dafiy day génn, dafiy nekk, Yàlla dafiy jóg, jëmm ji dafiy jóg, wala lam ko iñaane tàgg teqale koog moom. Ñooñu kon ñoom it def lañu ëmb ci seen xol, ñu koy ñuy xool saa yu ñu amee pexe muñ ko mën a génnee rek, ñu mën koo génne ngir gàllankoor sëriñ bi. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom amoon na ci. Bokk na ci li ci amoon itam mooy jëmmi sëriñ bi ci boppam. Dem gi daf cee yabu woon. Ndax daa am fu mu ko fekkoon, daa am liggéey bu mu ko ak dox gum ko fekkoon muy dox ba am fu mu toll. Foo xam ne ak yittewoo woon na génn réew mi, dem fu ñu ko xamewut, wéet fa, liggéey fa beneen liggéey. Ba liggéey boobu sotti, mu door a dellusiwaat wéyal liggéey bi mu doon def fii. Kon léegi moom jëmmi lenn luy tee dem gi du am moom sababu lu ko. Waaw, def dara luy tee dem gi mën a am, waaw, sababu lu ko. Ba tam bokk na ci itam moom fi mu tolloon ci boroomam, ci wéetal ko ak bàyyee ko boppam, wakkirlu ci moom ak nangu ay dogalam, dafa àgg ci foo xam ne moom du yëngal, du teg, du dara, day bàyyi boroomam muy dox, muy doxal ay dogalam ci kawam. Lu mu def ci moom rek loola neex na ko. Loola moo tax bi muy bëgg a dem, am na ñu bari ñoo xam ne doon nañ jóg di wax ak moom ngir bu ko soobee ñoom ñu def, ñu taxaw seeni taxawaay ngir gàllankoor ba dem gi doom. Xam ngeen ne ba mu kii di doomi soxna yu bari ak taalibe yu mag yi ñu ci bari, am na ñoo xam ne doon nañ ko wax ne ko daal bu la soobee ñun mën nañoo ànd ak yow taxaw ci sa wet, bu laajee ñu jaamaarloo tubaab yi ñu def ko. Sëñ Moussa Ka sax mi ngi nettali lu mel noonu, di wax naan keroog la yandu Louga, réew ma naa ko te nga fetal jihaar mun naa banaa ko. Te it di koy gën a firndeel mooy bi mu jógee, bi mu fanaanee Jeewal guddeem bu njëkk ci tukki bi, ba fajar mu jóge fa xëy dem jëm Kokki, yandu fa ba man mu toppi guddi dem Louga. Mbooloo mu baree baree bare mu dul jeex ñoo ñëw fanaan ak moom ci foofu ci Jeewal. Ba mu demee Louga it ñëpp mbooloo mu bari fan dikk yendoo ak moom. Xam ay kilifa nga ca ak xeet nit ñu nekk nga ca. Ba mu jógee Louga di dem itam mbooloo mi dañoo ànd ak moom dox ci biir guddi gi. Waaw, demoon na sax ba ay yëngu doon tàmbalee am, ba tubaab yi mujj tiit lool, jàpp ne boo tuut fitna dana am ba jaamaar dana am. Waaye sëñ bi ci boppam moom moo nanguwut ku def lenn loo xam ne day niru ne moom li Yàlla nar a dogal ci moom mi ngi sabab lu ko fan. Moo tax ba mu demee itam nekkoon Ndar, ba niñ ko jëlee Ndar di ko yóbbu, kilifa diine yu bari ci gox boobu daanañ ñëw, def nañ ay délégation ñëw ci moom di wax ak moom ne ko daal ñun dañoo bëggoon boo ñu joxee ndigal ñu waxtaan tubaab yi dox suñuy jéego ngir pexe yi ñuy lay jéemal bañ a sotti. Mu naan leen bàyyi leen ma ak sama borom, moo xam na li ma nekk te moo gën a xam li gën ci man. Lu mu def ci man rek baax na. Kon bokk ni sabab mooy sëriñ bi ci boppam dafa yaboon ci dem gi. Te itam daawut defut benn sabab bu koy tee Bu koy tee dem.
dem.
Am na benn borom xam bind téere, benn naaru gànnaar bind téere bu ñu tuddee Rexu Cheikhina. Ci biir téere boobu nee na ci sëriñ bu mag bi bëggutoon a dem ci géej gi du dem. Waaw, bu fekkoon bëggoon na, bañoon a dem Kon du dem.
du dem.
Waaw, ndax nee na sëñ bi nee na ko ba mu demee Jeewal ba ahlu badri ñëw rek, booba bu leen joxoñoon rek fa lay fii yem. Kon du dem. Waaw, kon boog yëpp ay sabab la yu feeñ yoo xam ne tax na pexe yi mën a antu ci buñ ko xoolee ci wetu saahir.
Tarkalla.
Bu dee ci wetu baatin, sëriñ bi ñi bu ñuy jàng ay jaar-jaaram ak mbindam, di xool ay jëfam, di ko setantal, dañuy gis ne daal dundam gépp ñetti yëf yii moom ñoo doon rëdd ak dundam.
Ci coobare suñu borom ak dogalam. Bu njëkk bi mooy bëgg Yàlla, bëggeel goo xam ne guñ ko mooñaale rek mu indaale ko. Waaw, ci àdduna. Nga xam ne dafa bëgg àgg ci boroomam, bëgg a xej ci moom, bëgg koo jege, bëgg koo xam. Nga xam ne loolu moom ba mu ñëwee rek la loolu ne ci moom. Moo tax mi wax ne walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri ataaba li xusni zannin qaada ihtisaaba xata wasaltu ama ay session ila xidmati xayri xalqi saahibil ila. Nee na ba ma xàmmee rek laa tàmbali def àgg ci xam Yàlla, xam Yàlla ak àgg ci moom, dëkkaale moom nekk sama bëgg-bëgg boo xam ne moo not ci sama xol. Ma daal di tuub tuub gu sell. Loolu tuubu yéene la ak pas-pas, waaye du tuubu ku nekkoon ci ab safaan di ca génn. Nee na may def nag lépp loo xam ne jàpp naa ne daal bu ma ko defee danaa jege Yàlla, mbaa ma àgg ci moom, ak ku ma jàpp ne tànn na ma ca rek, ma jaar ca kooka def loola. Moo taxoon ma doon wër boroom xam-xam yi, di leen seeti, di jéem a dolli ko ci ñoom, di wër nit Yàlla yi, di leen siyaare ji, di toog ak ñoom ngir luñ ma mën a jàppale ba ma gën a ba ma jege sama borom. Noonu la def lépp luy tax a xam Yàlla mu def ko, tàmbalee ko ci jàng xam-xam, jàng Alxuraan, wattu ko, jàng xam-xam géeji ca lam jàng it mu tàmbali ko di ko jëfe. Te loolu mooy yoonu ñëpp ci mboolem jullit, mooy jéem a xam tey jëf. Ba defee tuuti mu gis ne lii baax na lool, te itam lu koy dimbale la, waaye bëgg na dox bu gën a boo xam ne daal bu gaaw lay doon. Mu daal di def li nit Yàlla yi def, mooy sóobu. Daal di sóobu yoonu tasawuf. Waaw, li nga xam ne moom jàpp nañ ne mooy yoon wu gaaw wi nga xam ne ku ca jaar te am ku la teete te nga matal charte ya, da ngay dox dox bu gaaw a gaaw jëm ci sa boroom. Waaw, mu daal di tàmbali, daal di jaar ci nit Yàlla yi, jël wirdi yi, jël wirdu xaadir la njëkk a jël, jële ko ci waajuram Sëñ Mor Anta Sali, wax nañ ne jël na ko ci Sëñ Busoobe, ginnaaw ba yeesal na ko ci maam As Kamara ma nekkoon Ndar, ba kooku sax moom ba mu fa demee ba waxtaanee ba kii ko jox na ko wirdi yi, may ko jox ko lijaasa, ne ko seexal naa la, jox ko aw jàkk kaa, jox kaalaak yi nga xam ne yëpp moom la ñu mandargaale kuñ seexal ci yoonu xaadir. Ne ko bu dee lu mel noonu nga bëgg rek mën ngaa dellu. Waaye sëñ bi fekk mu am bëgg lu gën a kawe, mu daal di jàll moom jéggi Ndar dem Mauritanie, dem fekki Cheikh Sidiya Baba, daal di jël ci moom wirdu xaadir, dellu siwaat, daal di sóobu nag, jaajuwaat sax laa ko mën a tudde, ndax fekkoon mës ta jóg ci sóobu moom. Daal di jaajuwaat, ci la tàmbalee nag di tarbiya, ànd ak ña muy tarbiya nag, di tarbiya boppam, tarbiya gu gën a metti, gën a tar ga muy tarbiya ñi mu àndal. Lépp lu muy teg ñi mu àndal rek, la muy teg bopp moo ko gën a metti, moo ko gën a tar, ngir bëgg a not ay noonam yi ñuy tuddee ay noon ci tasawuf, muy seytaan ak bànneex ak bakkan ak àdduna, di daw nit ñi, di dem ci àll, di dugg ci àll bi, di wéet, loolu mu def ko ngir bëgg a àgg ci boroomam. Di dox kum jàpp ne nitu Yàlla nga, kum mën a dolli ko mu dem ci yow. Noonu la def nag ba naan ndox yi fi nekkoon yëpp ba mu jeex takk. Te aw maram mel ni du gën a yokku. Mu xam ne nag kon léegi kat fi mu nekk nii moom amatul ku ne ci kanamam ku ko mën a teete, di ko yóbbu ci Yàlla. Ci la jaaxle ak jaaxle gu métte métti, am ci njàqare xol. Ba boroomam ne ko kon léegi ni ngay def mooy da ngay jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mu nekk sa wasila, nga jël alquran def ko muy sa wird. Mooy yonent bi moom mooy géej gi nga xam ne waaye mar mar moom boo demee da nga màndi. Alquran it naka noonu. Ci njàqare loolu mu nekkoon ak jaaxle gi, ci lay waxee ne: hadaani ilahi baadama kittu haalika Bi jaahi lazi qad zayyana al urba wal ujma wal urba. Waaw, sama borom gindi na ma. Gannaaw ba ma nekkee ci njàqare ba jàpp ne danaa alku ba mel ni ku nar a alku. Yàlla gindi ma ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne mooy taaru ñi wax arab ak ñi doon arab ak ñi ko doonut. Di wax ne dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun samadi. Yàlla ma tegtal ne ma kat kon ginnaaw gisatoo ku la mën a yóbbu ci bindeef yi waa àdduna, jël Seydina Muhammad def ko mu nekk sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk sa wasila.
sallallahu alayhi wa sallam,
Ma daal koy def, Muhammad moomu yóbbu ba ma àgg ci Yàlla. Mooy dallani Allahu ala llaahi bila taxarurin moom li taqabbala. Yàlla ma tegtal boppam te waruma. Moo tax sama dund gépp sama borom nangul na ma ko. Léegi nag bi mu àggee foofu nag, la xam ne kon lam li mu bëgg ci jihaar ak bakkanam ak wéetaay ak li mu bëgg a toggoo ci ay jaamu Yàlla xajatul ci réew mi, ndax fu mu dem fu ne mbooloo danañ ko fekk te bëggut a gis nit. Waaw, kon faaw war naa dem foo xam ne kenn du ko fa xam, kenn du fa bokk ak moom jubluwaay, mu mën a wéet la mu bëgg a def lépp mu def ko ba àgg ci Yàlla fu mu ci bëgg a àgg. Loolu sabab la woon, mooy daa doon dox ci yoon ba àgg ci tolluwaay boo xam ne génn dem fuñ ko xamee mënu ci woon a ñàkk. Waaw, mu yittewoo woon loolu. Wax na ne boo demee ci Irwa u Nadim, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëriñ bi nee na ba mu tolloo ci li war a dem ci géej gi, àggoon na ci liimaan ak lislaam ak lisaan foo xam ne ñëwu ca malaaka muñ xejjal, ñëwu ca waliyu Yàlla. Waaw, waaye nag booba nee na dese na loo xam ne ñàkk koo am ñu di ko jam ay xeej ak di dagg ak a dagg ay cëram ko gën a woyof ci moom.
La ilaha illallah.
Mooy àgg ci Yàlla, àggin woowaa tasawuf di wax ak xam ko xamin wa ak am yaqin ja. Waaw, mooy xaqiqatul iman te mooy almaarifa, ak xaqiqatul islam muy al yaqin, ak xaqiqatul ihsan muy al wusul. Mu ne kon booba loolu yitte woon na ko, te jàppoon na ne réew mi mu amu fi yaatu gu mën a tegee boppam ba kanam fitna jëm laaj jëm bëgg ba mën a am la bëgg. Kon loola suñu borom def yoonu géej gi muy sabab bu koy may loola. Kooku loolu sabab la ci sabab yu nëbb yi. Moo tax ci biir tukki bi yëpp day wax ne dañoo jàpp ne dañ maa jàpp. Ñi xool sabab yu feeñ yi, ñi xool sabab yu feeñ yi, dañoo jàpp ne man dañ maa jàpp di ma sànk, di ma tëji kaso ca fañ ma yóbbu. Waaye duma kuñ jàpp, duma kuñ tëj kaso, ku jëm kuy dox laa jëm ci Yàlla. Ànd ak waa ahlu badrin. Waaw, asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Waaw, di wax naan yasiru bi al jazbu allazi qaadani ila karimin alayhi ma arumu yasiru. Waaw, nee na ci Yàlla laay dox jëm. Te Yàlla may ñoddil boppam jëme ma ci boppam. Te Yàlla moom li ma bëgg te mooy àgg ca moom lu ko yomb la. Waaw, di wax naan sama ci Yàlla laa dox jëm, waaye wa maa li ghayri llaahi awdu masiru. Doxuma mukk jëm ci ku dul Yàlla, ci Yàlla laa jëm rek. Waaw, kon loolu sabab la ci sabab yu nëbb yi. Nga xam ne kon loolu benn la ci. Kon bëgg Yàlla googu nekkoon ci xolam not ko, bëgg àgg ci Yàlla nga xam ne dañ ko mooñaale. Loolu benn la ci ñetti yëf yi nga xam ne dunduk sëriñ bi yëpp boo ko xoolee ñetti mbir yi ko rëdd, benn boobu ci la bokk. Ñaari ba mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëggeel gu jéggi dayoo, gu tar, gu rëy rëy goo xam ne moom ni mu feeñee ci moom mënee su koo gis. Mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nag ci bëgg googu nag moo tax mu amoon yéene yi liggéeyal ko. Liggéey bu ko kenn mës a liggéeyal te kenn dootu ko liggéeyal. Ci ay taalif. Waaw, ci ay taalif yi muy taalif, di ko bind, di ko ci tagg ak di julli ci moom. Waaw, bëggoon cee def lu ci kenn mës a def te kenn dootu ko ci def.
Loolu nag mu jàpp ne nam ko bëggee bu nekkee ci biir réew mii di gisul njaboot, di gisi taalibe, di gis ay nit, lam bëgg ci wéet ak teewloo féete ca liggéey boobee du ko mën. Kon na génn dem fu kenn xamewut, du jotee kenn dara, kenn du jotee moom dara, mu toog foofa liggéeyal fa yonent bi lam ko bëgg a liggéeyal. Loolu itam mu jàppoon ne kon génn dem mënta ñàkk ndax liggéey boobu mën koo defi. Mi ngi wax ne yéene liggéey boobu ci atum 1301 la ko amoon, la façon yéene ji. Ama assasine la amoon yéene liggéey yonent bi, liggéey bu kenn mës liggéeyal te kenn dootu ko liggéeyal. Parce que ci xolam. Waaye nag mu gis ne ci jooj jamono nam ko bëgg mënagu koo defee noonu, mu ne naa denc yéene ci sama xol rek ba ca kanam. Nga xam ne kon ci tukki ba la ko feeñale nam bëgg, nam ko bëgg a feeñale. Ci lay waxe ne awalu mabtada bihil xadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa azhara al xidmata ama jaysasin wa qalbuhu admaraha min asasi. Nee na li mu njëkk a def daal mooy jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko mu nekk wasilaam bi koy yóbbu ci boroomam. Waaye nag mu am ñum doxale ci diggante bi nag ay wasila yeneen yu ne ci diggante bi yoo xam ne jàpp na ñoo koy jegeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dem ba ginnaaw ba la dema dem ba ñooñu ñëpp jóge ci kanamam, mu des mu dem sës rek ci moom, jaayante ak moom. Nee na nag boobee nag liggéey ba mu ko sa liggéeyal nag boobu nag la nee na nag ba mu ajo jokko ci yonent bi nag la amoon yéene liggéey yonent bi, yéene ji mi ko façon ci atum 1311. 1301 mooy ba mu tàmbalee tarbiya ca Mbàkke Kajoor. Waaye nee nag yéene ji nag liggéey bi nag mi ngi ko fésal ci atum 1313, mooy ba mu demee ci géej gi. Kon da doon dem di liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu sabab la doon dem ngir liggéey yonent bi, loolu moo ko taxoon a jóg, bokk ci ko taxoon a jóg. Ci lay waxee naan allamani rahman fi safina bi annani xadimu zil madina. Ba ma nekkee ci géej gi sama borom xamal ne kon nag li nga bëggoon dëgg dëgg te mooy nekk liggéey yonent bi, liggéey bi ko kenn mës liggéeyal te kenn dootu ko liggéeyal nag, da nga ko amee ci biir yaa ngi nii ci gaal gi dem fa nga jëm, foofu nga ko nar a amee. Waaw, mu xam ko mu leer ko naññi nag. Moo tax bi mu demee, bi muy dem, bi mu jógee Louga dugg saxaar jëm Ndar, boroom xamal ko li ci kanamam, mu wóor ko ne bu demee Ndar danañ ko jël yóbbu ko ci Gabon. Mu bëgg lool ngir ajom ji nar a faju. Ci lay wax naan subhaana man fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa.
Ndeysaan.
Subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal isra fi ijhaari. Subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibi madina. Waaw, yéem naa Yàlla te maa ngi koy sellal moom mi nga xam ne moo bindoon gaal guy daw ci géej, ñu yéemu mu bindaat gaal guy daw ci jéeri mooy saxaar. Yéem naa Yàlla mi nga xam ne mooy sàkk bëccëg ba yàgg mu fab guddi, mu jële ko fi indi guddi. Mooy fekk lu nëbbu lu fés mu dugal ca biir lu nëbbu. Loolu day mel ni kon ba mu demagul ci géej gi daa mel ni ku ne ci bëccëg, nekk ci jàmm ak dal, nekk ci ab liggéeyam. Waaye ba mu duggee, ba muy dem ci géej gi kon daa mel ni ku dugg ci guddi, ay coono ki fitna ki ak i jafe-jafe. Loolu kon ni ko Yàlla defee ci tabian bi nii, noonu la koy defee ci mbiri nit ñi. Waaye Yàlla it mooy fekk lu fës mu dugal ci lu nëbbu ci biir. Mooy li fës ci dem yoonam bi mooy dañ ko tuumaal ne day waajal ab xare.
Dëgg la.
Waaw, li fës mooy dañ ko tuumaal ne moom daa day jële mbooloo di wuti ngànnaay, di waaj ngir song tubaab yi, xeex ak ñoom, jihaar ni ko ña ko jiitoon daa defee. Loolu fës ba tax ñu jàpp ko ci tuuma jooju. Waaye la ne ci biir mooy daa am lu seq ak boroom di ko jëflante moom ba laaj mu war a génn muy génn. Waaw, mu daal ne kon maa ngi yéem Yàlla mi nga xam ne liggéey gii may nar a liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ma gaal man gu ma dugg ba dem foofu, ba dem fa ma koy defee ji. Waaw, kon loolu muy ñaareelu mbir yi nga xam ne ñoo rëdd ak dund mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jaral ko mu dem 7 at yu tegal mu def ko ci fuñ ko xamewut, coono bu ne mu toggoo ko ngir mën faa wéet ba liggéeyee ko fa la mu ko bëgg a liggéeyal. Ci lay wax naa xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat bi matxi lazi anhu madihu qasiru. Sama kër yëpp tas nañ Sama njaboot bi yëpp tasaaroo nañ. Ma nekk fu ma foo xam ne fu ma wéet la, fu ma amul mbokk, amu fa xarit, amu fa taalib, amu fa dara. Loolu Yàlla ak yonent bi ak ahlu badrin. Ngir lan? Ngir bëgg a tagg rek ki nga xam ne mooy sama sopp bi nga xam ne lu ma ko tagg rek jàpp naa ne loolu doyut. Loolu benn sabab la kon.
Tubarkalla.
Ñetteel sabab yi mooy ci yi nga xam ne moo nekkoon, moo mi ngi woon ci xolam, not ci lool te dëgër ci te bokk ci li nga xam ne foo xool ci dina gis ko. Mooy yërëm xeet Seydina Muhammad sallam ak ñewante leen ak xër ci lu leen xetli ak lu leen dal ci coono metti ko lool.
sallallahu alayhi wa
Mu leen def cee doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Alxuraan di ko wax naa ko: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Melo yooyu yonent bi sallam amoon ci xeetam, da ko cee doon moom ci xeetam bi. Waaw, loolu taxoon na nag melokaan wi jullit yi meloon ci réer ak wàcc yoon ak jikko yàqoo, pas-pas yu yolom ak jafe-jafe yu nekkee, ay fitna leen ay caddo teg ak ay tubaab dikk leen ko teg. Yooyu yëpp daal ak yërëm leen, bëgg leen a xeetali ci loolu li loolu noonu, ak bëgg leen a xeeti ëllëg itam ñu mucc ci kërug safaan ba. Loolu daa nekkoon lu not ci xolam naka jekk. Loola waraloon boroom xam loolu ci moom ba jox ko ndigal ne ko xettali jaam ñi. Waaw, moom wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi anni malazun wa himan wa mafza fa man arada xayra fi kitay daay fa yos bi. Yàlla digal na ma ne def na ma may rawukaay di kaaraange di wéeruwaay. Ku bëgg a jariñu tey ak ëllëg na ñëw ànd ak man.
Masha Allah.
Waaw, ci la tàmbalee nag liggéey bu njëkk bi. Bi mu doon liggéey ngir xeetali xeet yi, te mooy jàngal leen ak yar leen ak gindi leen ak teete leen. Tàmbalee ko ci asasin jooju nag ba ñu agsi ci fii mu war a demee ci géej gi. Muy liggéey boo xam ne liggéey na ci ba defar mbooloo mu dul jeex, ba am ci ñum yabal ñu tasaar ci réew mi di xeetliwaat nit ñi. Mu xam ne kon liggéey bii kat xeetli na leen nii, waaye des na xeetli ëllëg. Donte lii tàmbali ab tàmbali la ci.
Tàmbali la ci.
Mu ne kon liggéey bi moom am na ñu ma ci mën a nekkal, naa leen bàyyi ñu nekkal ma ci, ma dem liggéey beneen liggéey te ñoom. Mooy liggéey dem ci géej gi. Booba nag mooy ca lay amee daraja joo xam ne bu ëllëgee ña ko yaakaar ñëpp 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 dañ leen mën a xeetale.
Cey.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, moo tax mu waxoon loolu ba suñu sàkka di ko way ne sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akoona shafian li qawmi wa an akoona xaadiman fii dami.
fi daw
Dina du ay bay di sëñ bi way moom, waaye ay wax la ju sëñ bi wax ci wesar moom sëñ Musaa Ka mu mooy ko. Mooy li tax Yàlla dogal mu def tukkib géej gi, mooy Yàlla dafa bëgg mu am daraja ju kawe kawe kawe, ju rëy rëy rëy, yoo xam ne laaj na mu teg mu toggoo ay nattu. Loolu dañ ci ñëw ci kanam tuuti.
Tarkalla.
Waaye nag daa war a ramm aw nitam ñëpp, dana war a ramm bu ëllëgee. Te daraja ja muy am ngir ramm leen ci tukki bi la koy amee.
Cey.
Mu dem. Waaw, dégg naa ci sëñ Habibullahi Mbàkke imaam rahimahullah wa radiya anhu mu ne sëriñ bi nee na ba muy dem ci géej gi daa meloon ni ku yor gët.
Amiin.
Gët mooy parfum bu foor lool te neex, muy xeeñ. Daa mel ni koo xam ne day xeeñ xeetu parfum bu foor te neex lool, bu kenn mës a gis bu ni mel. Mbooloo mépp song ko ne ko di ko ñaan ci gëtt gi. Nee na te boobu yorul gëtt gu mu leen jox moom.
Cey.
Waaw, nee na foofu nag nekk fa yoruma gëtt moom du tontu, wuti ko ba am ko jox leen ko rek.
Cey.
Mooy Mooy fam àgg nag ci Yàlla ak mën a xeetale ak la muy rëy rëy ak lam ci yéene moom xeeb na ko daal.
Ndeysaan. Xeeb na ko.
Waaw, xeeb na ko. Moo tax mu misaale ko noonu daal.
Macha Allah.
Waaw, xeeb na ko. Waaw, nga xam ne kon daal am na lum yéene woon jullit yi, lu mu leen bëgg a defal tey ak ëllëg, loo xam ne lam laaj ci géej gi la koy liggéey ji.
Cey.
Loolu benn sabab la. Bi ci toppaat nag mooy ba mu defee xalootu boobu nga xam ne moom la def foofu ci jàkkaam ci Daaru Xuddus.
Ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran nii ci lu ay nelaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye mu ne ci kiiraay nag lu woyof loo xam ne moo dox seen diggante ak moom. Xam mi ngi koy gis, di gis jëmm ji, mën di dégg ay waxam, waaye mënta laal, mënta àgg ci moom, mënu ko laal.
Ci.
Mu ànd ak waa ahlu badrin, mooy ñoom àndaloon di xare ca Badar, te ñoom ñooy ñi taxaw ak moom ca barsax. Waaye moom dañoo nekk ak moom ca barsax, fu muy dem ànd ak ñoom. Mu gis ñooñu nag xemem bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax bëgg bokk ci ñii moom, bokk ku taxaw yonent bi moom ba dootu fu mu jëm mu ànd fa ak moom. Ca la waxee la mu wax, bañ tontu ko lañ ko tontu, wax ja gudd na te yàgg nañ ko dégg ci kilifa yi ñu koy nettali.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu nettali na ko nettali bu leer nañ. Ba ca lañ jigéen ne ko nag lii nga bëgg nag lu faatu la ci buñ dee xool sababi saayir yi, waaye am na lu ko mën a wotti, mooy ay natt luñ lay teg ak noonu ñu lay booleel ak loo war a def loo xam boo ko matalee ñu jox la, ñu booleel ci ñoom.
Cey. Cey.
Waaw, ne ko nag léegi ngir nga loolu mën a am da ngay génn sa dëkk bi, ndax ñaan nga fi Yàlla bam aaral la ko, natt du la fekk, am nga it ab jegeñaale bopp, buñ la tegee nattu tam ne fi, bu ñaanee Yàlla dana ko tege, ndax Yàlla du kii gàntal ak ñaanam.
Du gànt ñaanam. Cey.
Mu xam ne li mën a def muy génn gi moom, ba moo tax ba mu waree rek mu daal di génn.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, ci atum 1312. Waaye ba mu demee sanc Mbàkke Baari, bañ demee ba ci digg ba, ca la Sëñ bu soobe moom lañ ko doon wax, génn àdduna. Mu dellusiwaat Mbàkke jaale si ko, delluwaat. Ba mu delloo rek la yëf yi daal taxaw.
Cey. Laa ilaaha illallaah.
Kon loolu tam sababu baatin la ci waral tukki bi.
Laa ilaaha illallaah.
Am na yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam bu ñu ko waxtaanee man du jeex tey, am na ci yoo xam ne dañ ko mënta xam ba di ko waxtaanee.
Dëgg la.
Kon yëpp nag ay mbir la yoo xam ne moo dajaloo waral tukkib géej gi. Lii ay mbiri saahir, lii di ay mbiri Ay mbiri baatin.
Baatin. Macha allah.
Waaw, kon daal lii moom ñu bëggoon tënk ci sabab yi yoonu géej gi.
Macha allah. Jërëjëf Sëriñ Afia Ñang, macha allah, ci ni nga xam ne noonu la indee li nga xamante ni lu ama am solo la, te mooy tukkib géej gi. Waaye tey nag mu ñëwoon nu ci noqatataani yoo xam ne yu ama am solo la, te mooy sababu zahir bi. Dégg ngeen ni mu ko leerale ci ay leer yu ama am solo yoo xam ne yaakaar naa ni bokki téléspectateur u As-Samadiyya yëpp bokk nañ daal di xam sabab si nga xam ne sababu zahir la. Waaye sababu baatin bi it mu indil na ko moom it mu leer nañ, nga xam ni lu ci nekk rek daanaka doy na sëkk leçon. Waaye fi mu mujjee te mu am solo lool mooy kon gis nga ni sëriñ bi noonee ko sëñ Moussa Ka waxee te mu waxan ko mooy na ma daloog lislaam gi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Wante mu indilaat no xissa bu am solo boobu nga xam ne sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, Yàlla Yàlla yokk ay leeram, nettali nañu ko, te mu jëm ci lentikaaf gu am solo gi nga xam ne moom la sëriñ bi defan fii, nga xam loolu bokk na ci sababu baatin bi, te sëriñ bi mujj ko moom it mu am solo lool, ba ni nga xam ni noonu la sëfoo yanu yan bi génn Tuubaa. Waaye gis nga ndijaayam ju tedd jooju moom it nga xam ni sëriñ bi moom li ko sunu bakkan yi jaralan bari na lool, ci ni ko sëriñ bi indee léegi, te muy bayit wu siiw, sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Loola di lu am solo. Xam naa kon fi ñuy jeexale rek, sëñ Afia, mooy ginnaaw Yàlla dogal na tukkib géej gi lu ñu mel na ne lu ñu mucc tey ak ëllëg moo tax ñu mucc ko, waaye lu ñu mus tey ak ëllëg moo tax ñu mus ko. Te mooy bi mu fi génnee 18 fan dem ci liggéey bi, bi nga xamante nag mi ngi doon dem, ndax mboolem ci natt yi nga wax yëpp mel na ni amu ci benn boo xam ne wax na ne nañ ko ci dimbali ci dara. Wax nga ko léegi, mag ñi àndal nañoo ak moom te booba dogu woon nañ lool ci sëriñ bi. Bu bëggul woon a dem du dem, waaye wootul woon ndimbal. Waaye kon bu fekkee am na sëñ bi lu mu mas a woote loo xam ne wax na ne bëgg na ku ko ci dimbali, mooy ko sant la boromam. Kon bëgg naa foofu ay leeral ci bis boobu ñuy màggal. Ban bis la? 18 fan yi la. Kañ la ko santaane ak it ñun lan moo ci suñu warteef, ñun ñi nga xam ne dañoo war a sant la sëñ Tuubaa boromam subhaanahu wa taala?
Waaw kay, jërëjëf.
Loolu de moom doyoon na waxtaan. Waaye kon ñu xam ne rek ci 18 ci weeru safar ci atum 1313 la sëriñ bi tàmbali tukki ba. Tukki boobu nga xam ne moom lépp lu mu am moom mbaa mu amal nu ko, ci tukki boobu la sababoo. Doon loo xam ne lam ca toggoo ci ay coono ak fitna ki tartar mënee su ko wax. Waaye wax naa ko sànq bi may wax mooy bi muy dem xamoon na la koy nekk, waaye mësu cee mësti sabab lu ko ci lu ko luy tee dem, lu koy tee dem. Moo tax kon mës wutut ndimbal ci ku koy jàppale ci loolu. Moom dong nga dem. Ba muy dem boolewuñ ko kenn, amul kenn ku mu àndal. Waaw, kenn, jenn jëmmam kese moo dem, moom lañ jël yóbbu ko. Mu am fa diir ba mu fa am, nekk na fa diir bu yàgg yàgg yàgg, xamuñu fan la ne. Xamuñu fan la ko tubaab yóbbu, dañ naan sànki nañ ko rek. Waaw. Mu daj fa loo xam ne kenn mëneesu ko misaal. Waaye mësta wut ku ko ca dimbale. Da ko moo ko daar daarloo moom kenn, muñ ko lépp. Ñu boole ci ak ni ko sëñ Abdou Lahad Masan waxe, mu ne 18 ci weeru safar, saa bu dellusiwaatee ci at mu ne, luñ ko tegoon ci nag dañ koy fulaat, day yeesaat. Xam ne moom daal 18 ci safar daal moom bisum nattu la ci moom daal, ci moom, ci diir bu yàgg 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 yàgg. Nee na nag ba mu demee ba nga xam ne natt yee jeex na, am 18 ci safar yoo xam daa ñëw muy séentu nattu ba, ñu ne ko nag natt yi moom daa jeex, fi ne moom paye ci des, waaye natt bi jeex na. Waaw, léegi nag kon nattu ku Yàlla tegum nattu ba teggi ko xéewal la. Teggi googu ci boppam xéewal la. Jëmmi nattu ba it doon xéewal moom it de ci moom. Waaw, ndax jàpp mooy natt bi ci boppam bu ko Yàlla bu amul woon lim am te amal na ko moom, loolu du am, waliyaas billahi taala. Kon jëmmi natt bi rek teggi ko Yàlla teg daa doon xéewal. Teggi ga it nekkaat beneen xéewal, mu ñaari xéewal yu mu bëgg a sant Yàlla.
xéewal,
Moo tax mu bi natt yi jeexee nag, moom ci boppam nag sant na ci Yàlla ci digganteem ak boroom ab diir boo xam ne waxu ci kenn dara. Ba am bis nag mu santaane, mu woolu sëñ Ahmadou Jaw Paxa, yónni ko ci sëñ Balla Faali, ne ko demal ci Balla Faali, ne ko na yëgal fere yi ne leen bisu 18 ci weeru safar lépp lu ma am baa ngeen am ko ci laa ko amee. Kon nag nekk na jot li taal bi yëpp ne leen nañ ma ci santale Yàlla, di tàmbale ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay man na ko def. Muy ndigal la. Ndigalul nee nañ ko santale Yàlla. Kon ci cant gi la wut la ñaan ndimbal.
La ñaan ndimbal.
Waaye nattu ba moom ñaan ci woon ndimbal, da ko féetewoo. Moo tax mu ne shukru ilahi xaana fi turaabi ba'da jamili sabri fi ightiraabi.
Cey, la ilaha illallah.
Sant Yàlla jot na. Ginnaaw bi natt bi jeexee ma ne ci sama réew. Ma kon ma nekk fii ci biir réew mi di fi sant Yàlla jot na nag. Ginnaaw boo xamee ne man muñ naa ca muñ gu rafet ca bam bañ ma tumurankee te di ma teg damay tegoo ay nattu. Waaw. Kon nag noonu la diggee ñu sante ko, santle ko Yàlla. May wax ne sant la googu bu ko waxutoon te ñu yëg ne mi ngi koy def te xam li tax mu koy def, ñun waruñoo nekk mu ñu koy wax, waruñoo dem sant Yàlla te sant ko. Ndax itam yëf yi maanaam xéewal gi moom ñëpp dugg ci biir. Kon bu santee ñun ñëpp war nañoo sant. Bu ko waxutoon itam war nañ koo jëfee. Ndax ku ne dugg, ñëpp dugg nañ ci biir cant googu noonu. Xéewal gi ñëpp dugg nañ ci ko te ñëpp war a sant. Loolu nag ndigal li ne kañ la ko joxe? Boroom xam-xam yi wuute nañ ci, ñi gëstu, ñi taarixal yoonu murit wuute nañ ci. Waaye wax ji ñu jàpp ne moo ci gën a dëgër daal moo ji sëñ Habib Mbacke wax ne moom fekke na ko. Nee na Ci at mi soxna Mariama Jaxate, waajur sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou, génne àdduna ci aw diggi. Safar ba ca topp, nee na ca la sëñ bi santaane màggal gi. Waaw. Wax moom ba mu wax na ne dégg naa sax nañuy wax yeneen dat, yeneen taarix. Waaye man lii li ma xam mooy lii. Yeneen yi wax waxaat yëpp nag daal ginnaaw loolu la. Waaw, bii moo ci jiitu. Waaw. Léegi nag loolu mu nga doonoon ci atum 1337, mooy safar ba muy wax. Waaw. Ne màgg ma ne 18 fan yooyu bisub gaaw la woon.
Ci.
Waaw, doon 18 fan ci weeru safar ci atum 1337, war a tolloog 1918. Waaw. Am na ñu waxaat yeneen date waaye ginnaaw loolu la. Mu mel ne kon kenn ku nekk da nga la nga fekkee dund ko moom nga nettali.
Dëgg la. Macha Allah.
Waaw, kon jàpp nañu wax ju jëkk ji. Moom bu ñett nit dikkee, kii ne la diw sàngam fekk naa ko barki démb barab sàngam. Kii ne ko man, kii ne man fekk naa ko fa démb. Kii ne man fekk naa ko fa tey. Kon dañuy xam barki démb moom mu ngi fa woon. Ñoom ñëpp waxee wax seen wax wéree. Kon barki démb mu ngi fa woon.
Dëgg la.
Waaw.
Tubaarkalla.
Waaye teewul ñaar ñi wax ne gis nañ ko démb ak barki ak tey it. Kon ba tey gis nañ ko démb.
Gis nañ ko.
Waaw, mu ngoog.
Macha Allah.
Waaw, mu ngoog.
Tubaarkalla.
Kon noonu la ko santaane. Santaane gi kon ca ba ci njëlbeen. Lam ci daan, lañ ci daan def mooy bernde. Waaw. Rey tuur deret ak bernde. Mag ñi daan ci sonn lool. Di ci farlu seen kem kattan. Def ko ni tabaski. Waaw, niñ farata li ñu fonke wut xarum tabaski. Noonu lañ fonke woon wut xar mu ñu rey ci màggal gi.
màggal
Ba àggoon ci di ko tuddee tabaskiwaat. Sëñ Saalihu nee na, sëñ bi moo ne leen bu leen wax tabaskiwaat, ndax kon day niru bidaa. Ndax tabaski moom benn yoon lañ ko santaane ci mu at.
Tey.
Bu ko bëgg a def defaat ko, defaat ga moom du ndigal.
Du ndigal.
Bidaa la. Da ngeen koy tudde màggal.
Tabarkalla.
Mu ne baatu màggal ci sëñ bi lañ ko njëkk a dégg.
Ci sëñ bi la ko dégg.
Lañ ko dégg njëkk a dégg.
Ban dénkaan ngay indi ci mbokki
Waaw, kon nag léegi mooy nañ jëfe ndigal li. Waaw, bu ñu léegi, bu ñu àggee ca bis ba, kenn ku nekk, na ko sëñ bi waxoon la tàmbali ci gannaaw ba ci ginnaaw, nu mu ci mën ci xeeti berne na ko def. Te lépp lu muy def ci jaamu Yàlla ci bisu keroog, mu yéene ca sant la Yàlla sëñ bi.
Sant Yàlla sëñ bi.
Ndax sant du dara lu weesu xam ne li nga am, Yàlla moo la ko may, nga gëm loolu ci sa xol. Daal di koy wax ci saw làmmiñ. Jëf nag lu koy teg la ci say cër.
Cey.
Màggal nag moom cantuk jëf la.
Cantuk jëf la.
Waaw. Kon li nga xam ne bernde yi ak cant la. Lépp loo def ci lu baax ci bis bi rek, boo ci yéenee sant mu doon màggal.
Macha Allah.
Waaye nag lépp loo xam ne nag du loolu, bokkul ci màggal.
Macha Allah.
Lépp loo xam ne am pola ak i caaxaan ak mbumbaay ak sànq waxtu, bokkul ci màggal.
Dëgg la.
Moom safaanu màggal lay doon.
Safaanu màggal.
Rawatina nag mooy ak mooy moom waxaale wuñ ko. Waaw. Kon daal woote bi Yàlla lañu woote. Te mooy sant Yàlla, te sant Yàlla moom bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a kawe. Te gën a jafee def. Te loolu sëñ bi woote kon. Nañ ko waajal te parce que def ni ko sëñ bi santaane.
Incha Allah.
Te ñaan suñu Borom nangul nu ko.
Amiin, amiin.
Te defal nu ci lu kawe njort.
Amiin, amiin.
Te fayal nu sëriñ bi.
Amiin.
La gën ci lu ñuy fay ku def lu baax.
Amiin.
Waaw, te dolli ñoo xiir ci moom.
Amiin, amiin.
Ñu topp sax ci sopp ay ndigalam, di bàyyi ay teram.
Amiin.
Te di ko jéem a roy roylu.
Amiin, amiin.
Roylu mag ñu baax ñu àndoon ak moom.
Amiin, amiin.
Te rek am góorgóorlu daal.
Alhamdulilah. Tabarkalla. Waa kay, jërëjëf Sëriñ Afe Ñang ci ni nga xam ne noonu la indee ñaareelu tomb bi te mu amal solo lool. Te mooy ginnaaw boo xamante ne xam nañ ni sëriñ bi tukki bi mu tukki woon ci yoonu géej gi, indil nu ñaari sabab yi, muy sababu zahir ak sababu baatin bi, waaye leeral na ko bam leer naññ, waaye indil noot màggal geek li ko waral, waaye indil nu ci ay taarix yu ama am solo, waaye jox nu it ab yóbbal, te mooy ndénkaan lu ama am solo ci ni nga xam ni noonu lañ war a màggale, waaye noonu lañ war a toppatoo li nga xamante ne mooy sant la gi Sëñ Tuubaa santaane ñu sant la ko Boroom subhaanahu wa taala. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, Ci turu Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou ak mboolem équipe yi nga xamante ni yëpp ñooy nekk ci As-Samadiyya di ci yëngu. Waaye di sant baax Serigne Mourtala Gaye moo nekkan ci caméra bi, di ñaan suñu borom mu defal nu tawfiix te yàggal fi baax Serigne Afia ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéey lislaam ci xam-xam, suñu borom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Xam naa profité waa naa ci rek nuyu suñu xarit boo xam ni waxtu wu nekk bu yégee sax nañu ngi ñëw suñu Afia mu yóbbante nuyoo, muy sëñ Madiama Mbaye borom Bichri TV, waaye di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk foofee ci Amérique. Serigne Mouhamadou Ndiaye moom ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziara, waaye di ko jaal waajuram mu tedd woowu, di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Kon mbokk yi, lii lañ leen jëlale woon fii ci Ndaamaatu ci kër Serigne Afia Niang, di ñaan suñu borom mu defal tawfiix. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi ñaanal. Amiin.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rushdan waftah lana kulla babin kunta fatihahu Salihin wa khayrat ya Allah wasluq lana nahja rushd واكفنا زللا وانصرنا جن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهبنا كل ما نحو وارزقنا كل ذي ثمر حال ويسر كل ذي تعسير يا الله.
Amiin. Amiin.
طول لنا عمرنا صحح لنا بدننا وشر توفيق يا الله.
آمين.
طول لنا عمرنا صحح لنا وشر توفيق يا الله. طول لنا عمرنا صحح لنا وشر توفيق يا الله.
Amiin.
ودمرا كل أعداء تضر.
Amiin ya rabbal alamin.
بنا وقنا وكننا وهبنا حسن ختام ربنا. وصلي على النبي وسلم وقضي حاجة كل مسلم.
Amiin.
Wax.
Amiin.
Jërëjëf.
Safar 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 safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar hamaani ala maahin maa alxabsa wa safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar hamaani ala maahin maa alxabsa wa safar. Falaaxi bi kawni abda rabbi xadimahu عجيب به لي جاد مغن عن النفر. رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لا أبت بالظفر. صلاة وتسليم مع البشر سرمدا على من به مكثي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوثا وتبصيرا لدى الجن والبشر. رفعت سكورا بعد حمد مخلد لباقي المخاطر الذي خاذه القدر. صلاة الذي أدعو عبدا له.